Salaamaaleykum suñu mbokku internet yi Amzo ak TS Sport, ñu leen di wax nag ngeen bës dem te ngeen abonné te ngeen bar cloche bi. Ñu ñëw ak yéen ci recrutement bi nga xam ne moom moo am tey jii diggante FC Barcelone ak Bayern Munich. Mën na ne recrutement bi ñëpp a doon xaar ñëw na. Ki nga xamante ni moo di international polonais bi di Robert Lewandowski, moom nag signé na fi nga xamante ni moom moo di Barcelone saison bi passé avec une contrat de 3 ans. Contrat bi nag ñoo ngi ko jaayee li nga xamante ni moom moo di 50 millions d'euros. Lewandowski nag ñëpp xam ngeen ko, moom nag nekk na joueur bu mag, joueur boo xam ne lépp li nga xam def na nga xamante li mu def Bayern ñëpp gis nañ ko. Di Bayern, FC Bayern def na fa huit saison, huit saison yoo xam ne lépp luy trophée mën na ni Lewandowski jël na ko fa, lépp luy record tamit mën na ni képp ku jaar Bayern baata na record bi nga xam ne def na lu kenn mësul def fi nga xamante ni moom moo di Bayern Munich. Maanaam Lewandowski moom daane na record ki nga xam ne mooy Gerd Müller. Gerd Müller ñëpp xam nañ ko, mooy joueur international allemand bu xarañ boo xam ne ñëpp foogoon nañ record am kenn du ko daaneel fi nga xamante ni moom moo di Bayern. Mais kii di Lewandowski moom daaneel nag parce que dugal na benn saison 41 bi. Mën na tamit Lewandowski moom def na lu kenn moo defar parce que huit saison yi nga xamante ni def na ko fi nga xamante ni moo di Bayern, mën na ni 26 match rek la toog joué. Def na fa huit saison, 26 match rek la toog joué. Nekk na joueur boo xam ne mën na ni moom du blessé. Boo gisee nag Barcelone jël, mën na ni nekk na joueur bu xarañ parce que Barcelone boo gisee effectif bi mu am ak recrutement yi mu def ak ki nga xam ne def na ko Raphinha ak yokk na contrat ki nga xamante ni moom moo di international français bi, moom ki nga xamante moo di Ousmane Dembélé, mën nañ def doon def préparation pour jël ki nga xam ne moom moo di Lewandowski ak joueur am ñu xarañ ñii di Ansu Fati, parce que Lewandowski nekk na attaquant bu xarañ, attaquant bi nga xamante ni dugal na bii. Moom nag Lewandowski mën nañu wax ni jël na li nga xamante ni moom moo di Ligue des champions si nga xamante ni moom moo di Bayern Munich, jël na fa championnat, jël fa coupe d'Allemagne. Man ni lépp luy trophée li nga xam teg nañ ko fi nga xamante ni moom moo di Bayern, Lewandowski gagné nañ ko. Lépp luy koy ñaanal rek mooy li nga xamante ni jëlul li nga xamante ni moom moo di Ballon d'Or fi nga xamante ni moom moo di Bayern Munich, te mën nañ wax ne jël nañ ko parce que saison 2020 2021 mën na ni Lewandowski moom moomoon Ballon d'Or bi, mais malheureusement année boobu noonu kenn joxewul Ballon d'Or li nga xamante ni moom moo di Ballon d'Or bi. Loolu rek moom moo rek mooy yàq carrière am, mais lu weesu loolu noonu mën na ni léegi ki nga xamante ni moom moo di Lewandowski jël na kese fi nga xamante ni moom moo di Bayern Munich. Ñu koy xaar nag ak FC Barcelone, mu war def na concurrence bu mag diggante Barcelone ak ki nga xamante ni moom moo di Real Madrid. Ma ne léegi nag beneen diir bi amaat na diggante ki nga xamante ni Benzema même xam ne moom la ñëpp xam ni moom mooy jël Ballon d'Or bi ren jii nii ak ki nga xamante ni moo di Lewandowski. Lewandowski nag dégg na si raawu Barcelone ak attaquant yu mag yi nga xamante ni Barcelone amoon nag, yi nga xamante ni moom moo di Ronaldo, ku mel ni Thierry Henry ak ku mel ni Ibrahimovic. Ma ne rang boobu tey yi nga xamante ni moo di Lewandowski dugg na fa. Xanaa kay âge bi mu xaw âge, parce que Lewandowski day dugg saison 2022 35 ans, 35 at. Man na ni digg na âge bu noonu. Moo boo gisee bi bëgg gi mu ko bëgg ak président Barcelone bi, xam na ni kii di Bayern Munich, kii di Lewandowski, ñooy xaar si moom lu bare. Kon nag ñoo ngi koy ñaanal bonne chance, bonne chance bu am solo Lewandowski.